Guys, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag la fête des mères, may félicité yaay yépp, di leen wax ne ay jàmbaaru jigéen ngeen. Maa ngi leen di souhaiter bonne fête des mères, di leen ñaanal jàmm, salaam, xéewal, sutura, naataange, teraanga ju bëree bëri, gudd fan ak wér, muslu ci cat, làmmeñ ak ay bët. Waaye jàngoro juy ñëw rek, yal na ko Yàlla fenq rek mu daal di Yàlla fale. Ah, di wax ne tey fête des mères bi, ñëpp kontaan nañu, am nañu mbégte ak bànneex, waaye di ñaanal jigéen ñëpp, ah, lépp bépp projet boo xamante ne dugg nañ ci rek, Yàlla daal di leen ciy defal jàmm. Tey nag sama vidéo dafay wax ci jikkoy sénégalais yi. Sénégalais soxor ngeen, iñaan, iñañati, naafeq, bon, ñàkk éducation de base ak worma. Gis nga seen dëkk bu tardé bi, dara tardeelu ko. Xam nga lu ko tardeel? Ñàkk worma ak respect réciproque ak éducation de base. Parce que da ngay nekk ci Sénégal doon handicapé, kenn du la jox sa gëdd. Dëkk yi ñu wër yépp, ñépp a avancé. Xam nga lu tax ñu avancé? Dañoo fonk handicapé, wormaal néew di doole. Képp kuy handicapé ci yeneen dëkk yi ñu war, dañ lay fonk, soutenir la, jàppale la. Waaye Sénégal ngay nekk doon handicapé, ñu di la wax ay baat yu ñaaw, naan la dangaa aay gaaf, duma ko takk ndax ay cëram daa wàññeeku, duma dajeeg moom suba teel, ndax bu ma dajeeg moom suba teel damay um. Dangay gis borom kër gu génn dajeeg handicapé sax ne daa wàññeekuwaat. Seen jikko yu bon, naa fekk bon, soxor, iñaan. Nga ne yow handicapé bi boo dajeeg moom dangay umu. Fan ngeen ko teg? Yaa xayti mulaanaa te Yàlla bind la, bind ko, du sa njàmbaar te moo tax mu jox la ñaari tànk ak ñaari loxo. Ndog rek mooy ñëw dal nit, ndax yow mi am ñaari tànk ak ñaari loxo, sa xel di xalaat lu bon, yow yaay handicapé bi. Yow mi respecté wul handicapé, di ko wax wax ju ñaaw ak wax ju bon. Xoola Penda mi, lu nekk lañ koy waxal, te pourtant jàmbaaru jigéen la. Ndax jàmbaaru jigéen weesuwul yow nga yor say, nga nekk di jaay ba pare am fullaak fayda ak personnalité, fexe ba marqué sa empreinte ci réew mii ñu nekk. Ndax kenn du tudd benn influenceuse te tudduñu la, muy Penda. Waaye lu nekk lañ koy commentéral, commentaire yu bon yu nekk lañ koy wax. Waaye nag lenn laa la bëgg a wax Penda, benn astuce laa lay jox. Gis nga Sénégal gii boo fi nekkee, bul jooy, lu ñëw affronté ko, jàkkaarloo ak ñoom, won leen ne yow doo tàppet. Ku ne la xuux, ne ko xuux, bu ci faale kenn. Parce que nag Sénégal bon nañu, soxor, iñaan, iñañati. Dañoo bon, soxor, iñaan, iñañati, bëgguñu handicapé, duñu wormaal handicapé. Dangay nekk ci Sénégal, say tànk wàññeeku, ñu lay daw, nga mel benn bindookaay melokaan bi, ñu di la daw ak di la moytu, naan boo ko takkee sa wërsëg day wàññeeku, boo génnee sa kër di wuti, boo dajeeg moom sa wërsëg day wàññeeku, buy dox di soox tànk ba, boo ko bàyyee sa kër. Yéen a bon, soxor, iñaan nag, te gëmu leen Yàlla. Te la majeure partie des gens, c'est des gens qu'on appelle des musulmans, mooy ñi ñuy woowe ay musulmans. Yéen a bon, soxor, iñaan, iñañati, yéen a naa feq, yéen a ñàkk ngor te ñàkk worma. Sénégal ñu ne yow boo fiy dund say cër wàññeeku rek, kenn du la jox gëdd. Penda mi bu ko neexoon muy tàllal loxo naan laara bi daa naan. Waaye xam nga loolu ngeen bëgg. Yéen bëggu leen kuy avancé, bëggu leen kuy góorgóorlu, bëggu leen ku am xaalis. Xam nga lu ngeen bëgg? Koo xamante ne day tàllal loxo naan ay waay dimbali ma ngir Yàlla, wala mu naan la sarax ma, wala mu naan la may ma, wala mu xëy ñëw toogaanu la sa buntu kër, nga naan akama sonal bilaay kii moo ma lakkal. Buggule. Gis nga nag nit ñi dinañu liggéey ci liggéey bi, téye ci xaalis bi, parfum woo ci parfum yi, sol ci yére yi, sangu ci shampoing yi, dund ci dund gi. Ndax Yàlla ñëpp la fi nekkal, te ku ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak yow. Bàyyi leen soxor, bàyyi leen jikko yu ñaaw te bon.
Bu ngeen jugee vendredi jot, li ma gën a metti ci Sénégal mooy àjjuma day jot ñu sol seen mbub yu rëy, def seeni koppati, fees dell ca jumaa ya, naan dañuy julli julli jumaa. Koo gis muy xaabar xaabari, sol mbubam muy rëy, yor si jaadeem, te xool ba boo ko xaree wextan gu wex xata ca nekk, yéenewul kenn jàmm. Nga yaakaar yow sa julli googu boo jullee ba pare Yàlla da koy nangu, da koy taxañ ba mu jëkk sànni ko ca xaj. Lu tax respecté wu leen nit ñi? Mbindam maam Yàlla mi ngeen ne yéen du ngeen ko respecté. Xam nga loolooy ñàkk a gëm Yàlla. Yàlla jël nitam bind ko na mu ko neexe, muy la gën ca moom, ndax xëy na bu ko defee soxor, bàyyi leen jikko yu ñaaw te bon. Bu ngeen jugee vendredi jot, li ma gën a metti ci Sénégal mooy àjjuma day jot ñu sol seen mbub yu rëy, def seeni koppati, fees dell ca jumaa ya, naan dañuy julli julli jumaa. Koo gis muy xaabar xaabari, sol mbubam muy rëy, yor si jaadeem, te xool ba boo ko xaree wextan gu wex xata ca nekk, yéenewul kenn jàmm. Nga yaakaar yow sa julli googu boo jullee ba pare Yàlla da koy nangu, da koy taxañ ba mu jëkk sànni ko ca xaj. Lu tax respecté wu leen nit ñi? Mbindam maam Yàlla mi ngeen ne yéen du ngeen ko respecté. Xam nga loolooy ñàkk a gëm Yàlla. Yàlla jël nitam bind ko na mu ko neexe, muy la gën ca moom, ndax xëy na bu ko defoon mu taaru tey du gudd fan, wala capacité gi mu am du ko am. Yàlla jël nitam bind ko na mu neex, na ko neex, mu xam ne ku ne am nga loo méngool, te ku mu bind rek am na lu tax mu bindee la noonu, ku mu xañit am na lu tax mu xañ la. Yow nga ne doo ko ko nangul, xam nga kon ñàkk a gëm Yàllaa ngi noonu. Yow nit ki ni ko Yàlla def, yow munoo ko ci accepté. Te yow boo jugee nga naan yow Yàlla nga gëm ak yonente beeg yonent bi, ñëpp la yemale woon, ñëpp la boole woon yemale. Amuleen sutura, ñàkk ngeen tegin, ñàkk kersa, réew, éducation de base zéro, kenn yaru leen. Man dëkk boo xam ne kenn yaru leen. Waaye yéen laay wax, yéen handicapé yi ak ñoom penda ak ñooñu, gis nga jooy fajul dara. Te nit bu xamee la lay metti, gis nga Sénégal bu ñu xamee fay metti ci yow, saa yu ñu yeewoo wokk goom ba muy carcari di naaj. Bu ci kenn nangu xoola ñuy wokk sab goom saa yu ñu yeewoo, bu ñuy xam la leen di metti. Boo ñaawee nee leen maa ñaaw ba mel ni dàngin. Xoola boo ñuulee neel maa ñuul ba ne kukk, nga xoola nga weex weexal ba ne tal. Waaye boo fi nekkee di xam ñoom seeni commentaire ngay lii rak di ca am lu lay méttee, ngay jooy ak saa yu ñu yeewoo di la turumtu, di la def affaire yu soxor, yu metti, yu bon. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen laay wax nag, yéen góor ñi, tey la fête des mères, ku ci nekk na nga bégal sa jabar, ànd ak moom restaurant. Restaurant Le Soleil a ngi nii di togg lu neex, nekk Somone ca dexu maam Sanga, Le Soleil en face la lagune. Xoola neex, ay gambas yu saf la ñuy def chez Adams, gambas yu saf yu neex, ay crevette, coof, lépp la ñuy togg. Dama bëgg nag ngeen ànd ak seen jabar yi ñëw ci restaurant Le Soleil, ñu lakkal leen gambas yu neex, coof yu saf, ngeen lekk ba suur, naan ba màndi. Jigéen danga koy bégal. Ay door yorul jigéen, ay saaga, ay doxaan di wër di doxaan xale yi rek di leen jox seen xaalis yorul jigéen. Ku ci yor sa jabar dee ko sagal. Jigéen lu ndaw sagal na ko, ndax moom déjà rek daa am sag. Boo ko mayee dërëm sax mu génne na sama jëkkër may na ma 100 million, te dërëm nga ko may. Xanaa kon jigéen a bari sag. Waa du ngeen génnee seen jabar yi yóbbu leen restaurant ak seen doom yi bégal leen ci jouru fête des mères bi. Ku ci génnee sa jabar yóbbu ko restaurant mu lekk ba suur, naan ba màndi, bu la ñaanalee ñaan nga day dal, loo yootu jot ko, loo sumb mu yegg, loo dugg am ca ndam. Waaye tànka bégaloo sa jabar di xuutar xuutari, wara ay sa ca sab aaw wala sab ñaareel di wëndeeluy wër rek, kenn xamul looy wër, loo yootu doo ko jot, say mbir du dox, nga kale kak fay ba mel ni courant bu doon tàkk rek ne kabaj fay, dara doo ko am. Bégal leen seen jabar yi, ànd leen ak seen jabar yi, bégal leen tey ci fête des mères bii. May ñaax jigéen ñi di wax ne jigéen ñaa ngi fay école xale yi, jigéen ñaa ngi ci éducation xale yi, jigéen ñaa ngi ci marché yi di jaay, jigéen ñaa ngi jaay caakri, ñu ngi jaay crème, ñii di jaay jën, ñii di waas jën, ñii di dem di rooti ci sànce yi ndax am lu ñu dundalee seen njaboot. Waa xanaa kon gàcce ngalaama jigéenu Sénégal, jigéenu Afrique ñoo gën a sonn ci àddina. Kenn du leen jox tendresse, Charisme. Kenn du leen bégal ci dara. Booy wax ak sa jabar iñaane ngaa sax tudd turam, waxumaa nga naan ko bébé. Eh eh eh, indil ma luy waay. Ba ñu takkee seen jabar la ñu gëj a jaar seen tur, bala ñu wax leen bébé. E rek ngay dégg, e nangam, e nangam. Ndax lan? Bon, soxor, iñaan, iñañati. Góoru Sénégal soxor tàngeem foo ko natt weesu na ko. Dañuy jàpp seen jabar yi di leen dóor, ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax, di leen kuntaaba, di leen mbéjate, te seen jabar yeey toggal seen ndey yeeg seen rakka yeeg seen doom yi ci biir kër gi, waaye mayuñu leen jaam. Bon ngeen soxor, bégal leen seen jabar yi. Sénégal changé leen, soppeeku, seen dëkk mën a avancé. Seen dëkk retard ni bombe à retardement. Bëggante wu leen, yéene wante wu leen jàmm, soppante wu leen. Ku ci nekk yaa ngi bàyyi sa jabar di wendeelu ca mbedd yi, bégal xale yu ndaw yi ci biir mbedd mi. Lu muy jëriñ? Yow yaa fay yàq sab xaalis rek, yow yaa fay yàq sab xaalis. Parce que xam nga lu tax? Jigéen ji nga jël ca mbedd ba, yéene wante wu leen jàmm, soppante wu leen. Ku ci nekk yaa ngi bàyyi sa jabar di wendeelu ca mbedd yi, bégal xale yu ndaw yi ci biir mbedd mi. Lu muy jëriñ? Yow yaa fay yàq sab xaalis rek, yow yaa fay yàq sab xaalis. Parce que xam nga lu tax? Jigéen ji nga jël ca mbedd ba di ko jox sab dërëm, bu ngeen ca pare, pare ngeen ca, day dem seeti keneen sa morom. Yow nga bégal sa jabar ji la lew doom, nga am ak moom njaboot, waaye yow boo ko bégalee amoo bénéfice. Lii mooy nga jaay ba pare perte. Xam nga nga jaay ba pare war a régler, waaye doo régler, ndax la nga war a régler joxe nga ko ca mbedd ma. Yow yaa xayti mu laa naa nooy régler? Doo régler, doo am bénéfice. Doo régler, doo am bénéfice, ndax bénéfice ba jox nga ko ña ca mbedd ma. Doon samba àllaar, yéenay samba àllaar nag. Ay waay, góor ñi, bégal leen seen jabar yi ci fête des mères bi. Naam sax mënu leen koo def chaque jour, ndax du seen habitude te du seen attitude, waaye dama ne ngeen bégal leen ci fête des mères bi te Yàlla tax, ngir Yàlla li lay war a suul. Bégal leen seen jabar yi. Jigéen danga koy bégal, jigéen dangay xam fay neex nga di fa téye. Boo ko defee Yàlla dalay ubbil xeewal yu bëree bëri. Encore une fois ñu ngi félicité ndaxte ndax nee naa la ah kilibam bi wax dëgg fa Yàlla yàggul, waaye def na ay 1 million de vues. Clip bi Mia Guissé bi tamit def na ay 1 million nangam de vues. En tout cas, félicitations les deux femmes qui sont adorables, très belles, très mignonnes. On est fiers de vous. Ne laisse pas aucune centime. Bosser, travailler, travailler, bousculer et ne faut pas stresser en fait. Faut pas stresser. Dundu leen happiness liggalaay comme ni ko Viviane di dundee, di am choix de vivre. Ndax xam naa fi mu teg tànkam foofu ngeen teg seen tànk, surtout Mia Guissé. Nee naa la Mia Guissé Viviane lay topp. Wally Seck nag, Sidi Diop Wally Seck lay topp, waaye Viviane, Mia Guissé Viviane lay topp. Kon sama gars yi, kontaan naa ci yéen ñëpp, di ñaanal jigéen ñëpp jàmm ak salaam. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Penda, jàppal mu dëgër, bul bàyyi, jàmbaar nga, gaynde nga. I love you so much.